أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki biti Sénégal, fi masariqil ardi wa magharibiha, fa gën a sori ci penku ba fa gën a sori ci sowu, maa ngi leen di nuyu gën jaarafeti nuyoo te di leen ziyaara tey jokko bokki jullit yépp. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dellu si nañu ak yéen ci sunu jataay bii di minbaru Ramadan, di jataayu fàttalente ak jataayu labirante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom joxoon ni ko ndigalal wa dakkir fa inna dhikra tanfaul muminin, del fàttale ndax fàttale day jariñ way gëm Yàlla yi. Nee na kon fa dakkir in nafaati dikra. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon addiinu nasiha, diine yii mooy laabirante. Alhamdulillah, tey jii sunu tomb tey mi ngi jëm ci al amru bi qadaai xawaaijil muslimin, mooy digle gi Yàlla digle jullit bu nekk mu fexe ba di fajal mbokki jullitam seeni soxla. Doomu aadama suñ boroom da ko bind ci muy aajowoo mbokkam. Moo tax suñ boroom bind nu tànn ci nun ñu bari, maanaam tànnul ci ñun ñu néew, dafa tànn ci nun ak bari ngir ak jaxasonte ak société ak dimbalante. Moo tax bi mu ne xalaqakum min nafsin waxida, dajaa teg ni wa xalaqa minha zawjaha. Bi mu bindee benn bakkan muy suñu maam Aadam, suñu boroom dafa xam ni suñu maam Aadama munta dund mel ni moom. Moo tax mu ni wa xalaqa minha zawjaha, ma daldi bindaat ci moom soxnaam. Loola di wane ne góor du mën a dund ci société boo xam ne du dana soxlawoo jigéen wéttali ko. Waaye nag soxna seet du mën a dund ci société boo xam ne du day dend ak góor mu di ko wéttali. Loola di wane ni doomu aadama dafa yittewoo ñu di ko dimbali. Maanaam doomu aadama notul léppam, fàwwu dañ koy jàppale ba mën a not lenn ci ay mbiram. Maanaam daal nit ki moom du dund menn moom, waaye dafa war a doon koo xam ne day dund ci société, dund ci booloo, benn ak jàppante. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne masalul muminu lil mumini kal bunyaani yasuddu ba'duhu ba'da. Hadis bi Buxaari yi ak Muslim yépp radiyallahu anhum solo nañu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ñuy misaal ñaari way gëm Yàlla day mel ni ni ñuy misaale tabax bi, ni biri gi jàppoo ba tabax mën a am. Noonu la nit ñi jàppoo, noonu la nit ñi dëkke ba société mën a am. Bu ngeen déggee ñuy wax am réew wala ab dëkk, kenn nit taxul, waaye mbooloo moo tax. Kon faaw nit ñi dañuy aajo wonte, Loolu moo waral faw ñu lëkku, faw ñu taqoo. Loolu nag moo tax suñu boroom tabaaraka wa taala wax ni nag na ngeen di jëflente lu baax ci seen diggante, na ngeen di jëflente jëfi njëkk ci seen diggante. Bi mu diglee julli ak natt azaka ak woor, jaamu Yàlla yooyu, ibadat yooyu, suñu boroom da caa teg ni waf'alul xayra la'allakum tuflixuun. Waaw, na ngeen, bu ngeen noppee na ngeen def lu baax, mooy na ngeen jëflente njëkk ci maye, mayente, leblente, dimbalante, naddente. Ki santaane tey ke wuy, ki santaane tey mbooloo mi wuyu si ko, bu ëllëgee keneen santaane mbooloo ma ànd wuyu ji ko. Waaye daal ku am soxla ku ne mbooloo ma daan ànd def ci yow aw yiw ba nga taxaw, ba nga taxaw. Ba tey wa jaahidu fillahi xaqa jihaadihi, na ngeen jihaad ci Yàlla dëgg-dëgg jihaad. Nee ñu lool it lay tekki. Jaxasoonteeg nit ñi ci di leen jariñ, jaxasoonteeg nit ñi ci di faj seeni aajo, di dox ci seeni yitte, di leen lijjanti, di leen gàggante buñ gàggee, di leen xamal buñ xamut. Seen bépp aajo nga def ko mu sa aajo, nga dox ca ba mu sotti. Loolu suñ boroom nee na jullit bu mu mën a doon, bu sa mbokkum jullit aajo woo, bu soxla woo, bu yitte woo, boo ko joxee la nga ko jox, man Yàlla xam naa ko. Donte sax dangaa jox nit, nit daa ñëw ñaan la, wala mu may la, wala mu leb la, wala nga jekki-jekki coobarewu ci yëkkati sa alal jox doomu aadama, mu nëbb ko, waxu ko kenn it, suñu boroom nee na li ci ëpp solo mooy sama xam, te xam naa ko. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Waaw, lépp lu ngeen joxe rek, lu mu tuuti tuuti, Yàlla xam na loola, Yàlla xam na ko. Bokk na ci faj aajoy sa mbokkum jullit mooy ñu dunde ni saxaaba yi doon dunde ci seen biir. Saxaaba yi nin doon dunde mooy wute lente njekk ak wute lente teddaanga. Da leen a àggoon ci kenn ku ne bañ a bëgg dara, xanaa di bëggaleel sa morom rek, maanaam di bëggal sa morom. Ci misaal, maanaam yow daal bépp teraanga wu ñëw yow soxla woo ko, waaye boo yëkkati sa kàddu la ngay wax mooy diw moom dana ko yelloo. Loolu melo la ci faj aajo yi jullit yi wala aajo yi mbindeef yi. Xadiisu Seydina Omar radiyallahu anhuma, Seydina Abdullahi Ibnu Omar radiyallahu anhuma dafa wax ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: al Muslim axul Muslim. Ab jullit mbokkum mbokkam mooy ab jullit, laa yazlim wala yuslimhu, bu mu ko tooñ, bu mu ko seetaan. Daldi cay teg ni man kaana fi xaajati axihi kaana allahu fi xaajatihi. Képp koo xam ne yaa nga ca aajoy sa mbokk di ko dox, di ko lijjanti, di ko bijjanti, Yàlla dana nekk ci say aajo. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi dox ci lu faj aajo sa mbokkum jullit, suñ boroom dana dox ci lu faj say aajo. Mu teg ca ni wa man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmi alqiyama. Mu ni képp koo xam ne sa mbokkum jullit jàq na, sa mbokkum jullit dafa jàq, nga dindi njàqareem loolee, nga wiññi njàqareem loolee, suñu boroom dana la dindil Njàqare bisub taxawaay ba muy yowmal qiyaama.